Ci 94.0 di ñëwaat ci beneen numéro seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar ñëpp ñuy déglu, di leen ñaanal jàmm.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, yàlla na ñëpp def am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, ñëpp nañ am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, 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 amiin.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal. Nuyu Mamadou Ndoye Bane. Di rafetlu tout le temps ni ñuy àndee ak ñun rek ci xalaas.
Amiin yaa rabbi, waaw, noonu moom am na solo. Ah, kon ñu doxal. Bane, fekk na benn waay bu taxaw ci suuf. Comme taayu Mohamed la am, dafa xees. Dafa takk masque, mais mu ngi wax, maa ngi koy dégg, wan na ma benn attestation. Nee na bi mu amee problème mu inscription, yaa ko mayoon mu inscrire ak yooyu yëpp, daa jàng na ba jàngam jeex ba ñu jox attestation. Donc loolu mu ngi la ci sant di la gërëm, mu ngi taxaw ci suuf di la xaar. Lii moom dama ni woon faaw ma waxal la ko. Comme man damay romb say baax baax rek di ko jël di ko indi ci àdduna yëpp di ko dégg.
Soo demee romb na Ndiaye sax, mais Ndiaye.
Waaw, romb na ko ne ko xam naa ni kaay dimbale ko, mën naa ko man lu ma yóbbu ngaabu laatal, xam naa yooyu yëpp mën na ci am, yooyu yëpp mën na ci am. Mais daal, en tout cas ñu ngi lay féliciter encore une fois. Di wax ni waaw.
Ngaabu daal dañuy màggal.
Waaw.
Samedi bii di ñëw le 12. Dañuy màggali ngaabu. Yaa ko tudd, moo tax ma mottali ko.
Ah, kon yéen sunu màggal ak seen màggal a bokk bis.
Ban bis la?
Ñun waa Mali dañuy màggal le 12 bii Mali. Fan ci Mali nag moo ko laaj, dimbali ma rek.
Amu leen président bay màggal.
Ñu ngi gérer.
Kuy autorisé màggal ga?
Meñcee rek, ñu ngi meñcee.
Kuy autorisé màggal ga?
Ban?
Waaw, naka mu?
Loo indi?
Fan yëpp gaa yaa ngi may interpellé ci accident bu amoon fa ci Sacré-Cœur. Xale boobu ñu naan bébé Rasoul, bébé Rasoul defe naa. Te ñooñu yoroon oto ba mu mbëkk ko, tànc ko ci miir ba ba mu faatu. Dégg naa daal yëf yi dem na tribunal, génn na xaw ma 45 jours leen leen tëj ak ñoom seen. Yooyu daal ñu bari ñu ngi koy ñaawul, ñu ngi ñaawlu mbir moomee. Man mi bokk naa ci ñi koy ñaawlu. Loolu lu metti la. Booy yi nañu bàyyi oto yi ñuy dawal te duñu yori permis, di rey nit ñi te dara du leen ci fekk. Parce que wax dëgg yàlla, su fekkee nañ ko waxee noonu la demee ci tribunal ba, wax dëgg yàlla lu metti la. Xale boo xam ne xale bu ndaw, innocent, toog ci buntu këram di liggéey, ay nit di dawal oto ba fekk ko fa ni ko tuyu mbëkk ko mu faatu. Ñu dem tribunal, ñu tëj kookee 45 jours.
Teguñu ko fenn.
Loolu Waaw, su dee noonu la demee moom, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, man rafetlu wu ma ko.
Bu dee noonu la demee.
Ah déet, da ngeen a xam ban tuuma lañ ko lañ teg ci ndoddam.
Ah.
Homicide involontaire la. Xamu leen, xam nga loi moom luñ fa teg la. Boo ñëwee def mbir, ñu xam ne yow mbir mii nga def, tuuma bii nii lañ ko tuddee ci yoonu réew mi, nee nañ ku def loolu lii lañ lay daan. Ah, c'est normal ñu daan ko.
Yor oto arrière ci kaw doomu aadama, man du ma wax at yi mu am ak yooyu, ay yor oto arrière ci kaw doomu aadama.
Waaw.
Ba mu faatu ci. Nga ni ndax xam nañ lan lañ ko teg.
Waaw, dama ne xam ngeen nan la ñu qualifié fee yi ba tax ñu daan ko 45 jours.
Ah Ndiaye, permis daal.
Justice a ko def de.
Waaw, justice, respecté nañ justice, mais daal permis moom ku ko yorul.
Ah non, pas Respecté nañ justice, est-ce que.
di dawal. Est-ce que.
Est-ce que noonu la demee? Parce que waa kër gi ñoom bàyyiwuñ de. Ñoom ñu ne Waaw.
Bàyyiwuñu de. Waaw, waa kër gi
Waaw non, duñu mën a bàyyi bakkanu doomu aadama moo fort.
foofu la problème bi nekk.
C'est que booy Ndiaye, xale yi booy yi la ñu war a yar.
Bakkanu doomu aadama moo Donc loolu jigéen a ko def, suma juumul. Ki ko def jigéen la.
Muy góor muy jigéen, xaw ma góor jigéen jigéen, mais xam nga dëkk bi nit ñi dañ leen a war a yar.
Te ñin ko waxee mooy oto xaritam la fekk dafa nekk di jàng dawal. Gis oto xaritam, su ma juumul sax ñoo bokk école bu ñuy jàng, université bu ñu nekk, benn université privée. Ci li ñu wax. Mu dugg ci oto bi di manœuvrer. Comme musu ko dawal nag, ca la defee njombele. Loolu lañ wax.
Waaw.
Léegi nag, li nga wax ànd naa ci. Mooy bakkan moom amul njëkk. Xëy nag comme yoon a ko dogal. Mbokk yi ñoom ànduñu ci lu yoon dogal. Nañ demaat ca yoon.
Ah, en tout cas Waaw, loolu dëgg la, mais en tout cas daal booy yi, am na ci booy yoo xam ne war nañ leen a yar bu njaay.
kay simple na.
Dëkk bii da nga gis ay booy yu toog def lu ñuy weng ba pare am di jaay ci dëkk bi wala bàjjen du mujj fenn, te loolu moo du dëgg, du yoon. Loolu mooy indi ay règlement de compte. Am nay njombe yoo xam ne soo ko defee nga tëdd kaso sax mooy sa kaaraange, ndax soo génnee ndijaayu xale ba wala papay xale ba wala mbokk xale ba mën na laa wër ba gis la def loo xam ni kenn defuwul. Donc
Bu defee tamit boobaa
yoon daal di dal seen kaw. Ñoom tam mu doon loo xam ni chaîne la boo xam ne day continuer. Donc affaire nañ koy seetaat. Booy bi am na benn booy bu mbëkkoon benn waay fii ci HLM ba waa ji faatu.
Déggoo ñu ne ma même bu fekkee l'homicide involontaire confirmé nañ ko, mënoon nañ ko sax relaxé.
Bàyyi.
Te ay nit yoon ñoo ma wax lii.
Ah bon, ñu bàyyi ko ci même.
Bu fekkoon maanaam déedéet, papa pas ci même moom duggul ci détail, dana ma rek.
Waaw.
Homicide involontaire fekkente ne lu ñu lu confirmé wu la. Elle pouvait même avoir la relaxe.
Te nitu te nitu yoonam a ko wax.
Suñ ko relaxé du Nitu yoon waxul yoon.
Ah.
Waxul yoon de, li mu wax du yoon.
Ah,
Mënoo rey nit ba pare ñu lay relaxé ak di lay teg ay 40, tëj 45 jours yu kenn xamul. Rey nit moom ko képp ku ko def.
Ci yenn circonstance.
Ah, yoroo permis.
Waaw.
Man comprendre naa sax nga yor permis di manœuvrer, def erreur, faat nit. Mais yoroo permis, dañ ni ko yorul permis waroo dawal.
Est-ce que du délit boobu lañ ko tëj 45 jours?
Ah, 45 loolu dafa ndaw.
Ah.
Su fekkoon da ngaa mbëkk kes ku jàmbur rek war ngaa def at, waxtuma laa nga rey nit.
Waaye ban mi moom.
En tout cas yoon yoon la, waaye ba kenn dafa fort de.
Njaay.
Ban.
Waaja joxe woon doom ja, coow la ru wëreegul. Waaja joxe woon doom ja ci xaritum bu jigéen. Yow fekkoon nga premier partie bi, xaritam bu jigéen, dañoo xaritoo nii rek, ñuy waxtaan bu juboo rek, mu jëli doomam Kaarang ñëw jox ko ndaw sa. Dégg nga la mu waxoon? Ndaw sa ñëw tontu wax li ñu wax, mais nag diggante ndaw xale bu jigéen bi ñu joxe, bàjjen la jàppee xaritu ba jëkkër, xaritu papa ji. Xaritu papa ji yor na ko yor boo xam ni film nii may wax ak yow, xale bu jigéen bi soo moytul bàjjen ba sax soo moytul moo ko gënal papaam ak yaayam, tellement que yor ba rafet na, yor ba sell na. Te waxoon nañ ko nag waa ji borom kër gi, paa bi waxoon nañ ko suba na nga ñëw jël si sa doom. Démb xaar nañ ko toute la journée pour mu ñëw jël si xale bi. Xale bi takk ay bagaasam war a génn ak ay jooy yi méttee méttee méttee, mais papa ji ñëwul. Bi ma wooyee wax ma ko woon ne ko paa góor gi, yow yaa ñëw ca rajo wax ni dañoo jël sa doom. Wax ngaa wax a wax, ñooñe wax nañu tamit li taxoon sa doom nekk fa. Nee nañ la ñëwal jël si sa doom, ñu lay woo mun ñu laa jot, bu mujj gi ñuy jot boîte vocale. Doom ji ci boppam wax nañu ak moom.
Déglu.
Déglul doom ji.
Mais man mu dund li may dund, man maa ko xam. Man maay wax ak yow de, man maay doomu bi wax ak yow bu mu ne aw ma xel, damaa dof, sama nekkuma ak sama xel, mais maa ngi ne ànd ak sama sago, nekk sama xel. Lépp lu may def xam naa ko, lépp lu mu def xam naa ko. Sama papa, sama papa la. Àdduna lu neex ba du nekk sama papa, ndax Jaawara la sant, ma sant Jaawara. Àdduna mënul neex a neex ne ba du ma sant Jaawara. Mais dafa am loo xam ne nit ku nekk gor la. Te gor gu nekk gor moo koy gor. Comme que def ne man gor laa, moom affaire gor la daw sama yaram, la ma jàngal. Affaire gor boobu loolu laay dawalee ba léegi. Fii presque ban heure ña ay 13 ans, nee na moom 15 ans laa fi ñëw. Man ba may ñëw fii 2008 laa ñëw fii. 2008 ba 2020, ba 2020 ñaata at la. Ba ma ñëwee sama bàjjen daf ne ma carrément, sama won carrément ne ki yow nu ma la jàppee sa doom, sama doom noonu laa la jàppee. Tey su ma jotee woon a doomam ji muy wax noonu, Yàlla rek moo ma tiim de, ku dee ak sa bàmmeel.
Kon daal sa bàjjen da laa toppatoo comme ni muy toppatoo doomam.
Sama bàjjen toppatoo na ma comme ni muy toppatoo doomam, def na ma nu muy def doomam, fi ma teg tegul fa doomam. Lu tax ma bëgg ko, lu tax ma jàpp ko, man maa ko xam.
Lan mooy yàq sa diggante sa bàjjen ak sa papa ko?
Mooy sama sëy bi moo tax mu yàqu. Li tas sama sëy bi mooy.
Loo gis ci sa portable jëkkër?
Dama may ëmb sama doom bi am ay 4 mois. Dama daan tëdd ba xaaju guddi, 3 heures du matin, téléphone bi di woote, di sonné, di sonné, di woote, di sonné. Ma ne ko yow kat moo lay woo? Jigéen bi muy waxal noonu di photo taatu nee mi di ko envoyé, fekk xale bu jigéen bi mu ngi mooy wax ak moom téléphone. Ñii dem loolu di dem loolu ba benn jour ma ne ko am ma sa téléphone ma woote. Mu abal ma téléphone ma woote, ma gis photo xale jigéen yëpp muy def taatu neen. Xëy na moom xaalis lay lijjanti, mais man sama bonheur laay wut, laay lijjanti ba pare.
Papa moom dafa laa maye woon, dalaa bëgg a nanguwaat, maanaam li mu bëgg mooy nga génn kër googu ñibbisiwaat ci ay
Man ne naa ko amul problème, bu dee kër gi dong pour moom li muy gëmloo àdduna ne ma dañ maa dëj fii, dañ maa sëriñtu ba mënu maa, xaw ma lu may def, xaw ma lu may lijjanti, xaw ma leen, kenn dëjut ma, kenn sëriñtuwu ma, lu may def maa ànd naa sama sago. Lépp lu ma def man xam naa ko, lépp lu may def ànd naa sama sago. Xam nga Ndoye Bane, dinaa génn foofu de, loolu du dara si man, mais su ma génnee moom lu mu bëgg ma def ko, du ma fa def ndax du ma delluwaat si fu mu bëgg. Këram gu mu ne naa fa delluwaat, du ma fa delluwaat.
Këram gan la noonu?
Kaarang bi mu ne naa fi delluwaat.
Kaarang mooy seen dëkk?
Waaw.
Mooy seen dëkk yéen?
Waaw.
Fa la sa yaay dëkk?
Waaw.
Fa la sa papa dëkk?
Waaw.
Waaw, noo mën a bañ a fu sa ndey ak sa waajur dëkk nag yow itam?
Waaw kay, kenn du bañ fu sa yaay dëkk, fu sa baay dëkk. Waaye nu mu doxaleeg man moo tax, ndax doom nawle la.
Nu mu doxaleeg yow?
Bi ma divorcé dama ko woo téléphone ne ko papa naa, ma ne ko divorcé naa, bagage yi nag yooyu, mu ne ma demal sa kër papa, sa kër bàjjen, foofu laa la tegal, demal toog fa. Ma toog fa parce que sama jëkkër lim toog dafa ñëw carrément ne li tax divorce bi ñëw, dafa woo sama papa, dafa woo bàjjen, ñëw ba sama bàjjen ne ko carrément, mu ne ko carrément dama war a ànd ak, ba muy ànd ak moom li ma amoon yëpp dafa wàññeeku.
Moom sama jëkkër bi ne sama bàjjen, parce que dafa mel ni nga jël boyal xalu safara ba mu boy, nga jël ndox fay ko si. Nee na noonu lay mel, heure bu taalee man ma fay.
Da ngaa aay gaaf daal la.
Waaw kay, waaw kay, waru koo jëlal fan naan li mu wax ànd naa si, sëyloowul ko man fu may sëy.
C'est que coow li man li mu coow li muy bari bari yëpp, soxna si, bañ la joxee nin la takkee bi nga tasee, yooyu yëpp dama ciy déggul sa yaay. Yow xanaa amoo yaay?
Waaw, man sama yaay, sama papa musul koo boole ci samay mbir. Loolay coow li tey. Sama tey moom lu sama yaay war a wax tey, moom moo koy wax. Sama kër bàjjen moo ma gënal nekk fee nekk sama kër papa, parce que sama bàjjen lim ma jiñ ngor tiraanga bu ma jiñ ngor keroog ba may am doom métti woon na trop, mais bu moom la laa fu ma tourné moom laa doon gis. Fu ma tourné rek, su ma jooyee mu jooy ci sama côté, su ma gañee mu gañee sama côté. Man lu tax ma téye ko, man maa ko xam. Tey bu deewoon tey, ñaanu ma ko Yàlla de, sama bàjjen boobu bu deewoon tey, ñu mu yorel bor maa ko xam, lu nekk ci poosam maa ko xam, ñu ko ñu war a lii man maa ko xam. Ku dee ak sa bàmmeel, musul maa jox na ma sangul, musul maa jox na ma raayal, musul maa jox na ma diwul.
Dalaa ci ngor.
Ngor, man lu tax ma jàpp ko, ngor moo tax ma jàpp ko. Yàlla mu ñuy tiim xam ne ngor moo tax ma jàpp. Mais noonu war lay niroo te man gor laa, Ndoye Bane, du ma jaam. Ñaanu ma Yàlla war sama bàjjen.
Léegi noonu, léegi yow nooy def nag léegi?
Bu soobee Yàlla dinaa génn wan ko ne kaa, mais moom fu mu bëgg ma dem fa, du ma fa dem.
Xam nga dafa am ñoo xam dañuy jógee dëkk ba ñëw Ndakaaru ut yeneen papa, ut yeneen yaay, ut yeneen i bàjj.
Loolu nag dëkkal na ko sama noppi ne damaa wut beneen yaay, wut beneen baay. Bu fekkoon dama wut beneen yaay, wut beneen baay, konoon fu ma teg du ma fi dem.
Xale bu jigéen mooy wax nii.
Mooy gis nga photo yi xale bi.
Dama ko yónnee.
Yónnee naa ko xale bi day ku ko yóbbu de, su demee da koo neex rek.
Ak non, kii du xale, kii magum jëmm la. Bu dee bu muy am 13 ans, bi muy am 15 ans la ñëw kër bàjjenam ba mel nii mu mel. Kii ku ko xool xam ni ñu ngi koy teg fi ñu ko war a teg quand même.
Kenn sàgganewu ko.
Toppatoo nañ ko, donc nañu waxtaan rek, nañu waxtaan rek.
Ah, doy na waar de, kenn sàgganewu ko de moom.
Nañu waxtaan rek.
Yéeme na de, Njaay. Yaa yéeme na lool.
Nañu waxtaan rek.
Yéeme na lool.
C'est que gis nga problème mu ay famille ak ay problème mu ay kër ak yooyu, ñëpp lu baax lañ ci bëgg, donc nañu toog ñu waxtaan seen biir.
Amee dëgg nag du rombi nopp, na dellu kër baayam comme baayam a ko joxe woon. Soxlawaat ko. Na dem foofu.
Woon nañ bàyyam ne ko pour na ñëw ko jël si.
Woo nañ bàyyam pour mu ñëw, mais démb ñëw xaar nañ ko ba presque ay 22 heures ñëwul. Mu mujj di ko woo jot boîte.
Mais moom nee na du demaat kër baayam moom.
Waaw, nee na moom fokk ba bàyyam ba koy delloo, su fekkee da ko nar a delloo Kaarang du dem, parce que def fa dara, parce que ay rakkam a ngi fii Ndakaaru di liggéey.
Est-ce que xam nga gëm naa ne bu ñu demoon ci yoon, papa ji la ñuy wax mu bàyyi ko.
Waaw, parce que majeur la. Majeur la, magum jëmm la de.
Fi mu nekkee nag diine, culture. Bon, diine sax wóoruma, mais culture maanaam ñun lu ñu baaxoo moo ko mën a yóbbu ca kër ga. Muy gone day dégg ndigal. Nit amul lu ëppul ay waajuram, yooyu daal boo ko ca jaaree, xëy na mën nañ ko wax ba mu dem. Mais bu dee ci wàllu yoon moom, kii xam na xàmmee.
Doy na waar.
Nan doxal.
Njaay.
Ban.
Kii benn maire la, waaye ba muy nekk gone dañ ko joxoon tàntaam. Tàntaam ji yor ko, yar ko yar bu bon boo xam ni ca lañ ko mujj ja violé ko. Ba mu génnee ci viol yooyu, fexe ba rëcc ci këram seen kër ca viol boobu, ba mu jëkkee jëlee ëmb ba am ci doom, mujj génn ga nag amatu fu mu taxaw, mu daw dem Mauritanie. Mais avant muy dem Mauritanie, fii moom dafa nekkoon ci dëkk bi rek, ku ko ree ree ju neex rek mun la kaay jël. Ku ko ree Ablaye Diouf, su ko rombee ree ju neex mun ko fabal.
Mais lu waral loolu?
Di joxe gratuitement ngénte tubaab.
Waaw, mais non, lu ko waral?
Parce que nee na moom jàpp na ni viol bi la ak lu ko tàntaam def. Mu jóge fii daw Sénégal gi dem Mauritanie.
Nga ni baan ku ko romb ree ko ree ju neex.
Gratuitement. Di ko maye. Waaye man fii li ma gën a ree.
Ngénte tubaab daal.
Ngénte tubaab. Léegi nag ndaw si ab maire la, maire la. Waaye ci biir wax ji sax da nga.
Boo ko rombee rek yow nekk nga ci sa maddaxal madda.
Waaw, mu ne ma mu ne Mu ne man sax seen morom laa.
Say yëf di màjji màjji.
65 laa judd. Man xam naa ne Mouhamed Ndiaye ngay war a.
Kan la wax 60? Mu ne kan la nekk moromam?
Déglu.
Ay ci.
Ma doon faj daal, moom faj bi maa sonn, dama feebar. Ah, te feebar bi ma feebar, li ma ko yóbbee mooy loo xamante ne mënuma ko wax kenn, ay mënuma ko wax kenn, Mamadou Ndoye Bane, mënuma ko wax kenn, amul kenn ku ma ko mën a wax. Te toujours maa ngi leen di déglu ci rajo bi, ngeen di dimbali ay nit, di jàppale ay nit. Ay waay, dimbali leen ma ci dëkk bi laa dëkk, Sénégal laa dëkk. Ay waay, sarax leen ma ngir Yàlla. Feebar bi ma feebar, dañ maa violé woon bu yàgg, loolu yàgg na, yàgg na trop. Violé na ma wax dëgg Yàlla, comme ko sama tante laa nekk, moo ma yar, Yor ma yor bu metti, yor bu mettee mettee metti, lu ne daj naa ko fa, lu ne daj naa ko fa, yor bu mettee mettee metti, yor bu metti boo xam ne metti bi foo ko takk weesu na ko, foo ko takk rek weesu na ko. Mënuma laa expliquer ni mu nekk woon foofu, metti gi mu metti ba nga xamante ne lépp loo ma sa dal wala lu ma mën a dal duma ko ko ñemee wax, ndax ragaloon naa ko ragal goo xamante ne yóbbu sama fit, yóbbu sama fit goo xamante ne lépp lu ma mën a dal, fu mu mën a jaar, duma ko ñemee wax. Daaw ma sax toog ak moom, toog nii ma toog nii sax daawul am. Liggéey lu metti, wax ju ñaaw, wax ju bon ak liggéey. Yat waa ngi tege, liggéey baa ngi tege, liggéey mbaa nga dóor bu mu bëgg a dee nga teg. Léegi nag affaire de viol boobu ba nag ni mënu ma ne kii moo ma ko def wala kaa moo ma ko def. Ma nekk ci noonu, ah, nekk noonu, góor ñi di ma kële kële, góor ñi di ma fowe, ah, góor ñi di ma fowe te man comprendre ma, booba xale la. Affaire boobu continué ci man, ma nekk góor ñi, affaire boobu continué ci man. Bu ma nekk magum jëm, Yàlla def ma am ci doom. Dem naa ba am 7 weer, ci laay soog a dem hôpital visite. Ma demee hôpital, mu boole maag doomu wujjam. Ma demee, ñu visite ma, ñu visité daal ne kii dañ koy téye. Ñu téye ma fi 4 fan xaw ma 5 fan yoo xam ne mënuma dara. Waaw, sage-femme bi ma doon visite, xam naa nag daa am lu mu gis, daa xam dara, xam naa ci affaire nit ku ñuul. Mu daal ne sama mag bi ma àndaloon, kii dañ ko dama koy téye. Bi ma téye, ma am fa 4 fan xaw ma 5 fan. Ñu woo sama yaay, sama yaay ñëw, ñu nekk hôpital. Ba ni ma amee génnee, bi ma génnee, ah, léegi nag ñu indi benn paa moom ma doon mocc ak di ma kii. Paa bi nag daal ne sama yaay, kii dama koy jël yóbbu ko sa wet, toppatoo ko, boo ko deful lu baax. Ba Yàlla def ma tane, ba ne ma amee doom. Doom jooju nag maa mujjee fippu nag, moo fippoo daw ñëw ak sama doom, sama yaay ni leen nag dee bakkan bi, waaye dootuma delloo. Ñu wax dem ko dikk sama la bu la maa nar a dellooti topp sama një ma dellooti mukk laay ummi ci kër googu. Ah, léegi nag. Boo xam ne soo ko waxee ñun dañ lay weer, yóbbu la foo nekkul, te affaire bi metti na ma, mu nekk ci sama xol bi, ma koy xalaat guddi. Finalement bi ma demee nag ba xàmmee ba dimbali ko nag, ma ne nag lii di ma ciy jóg wax ba xam lii lan la. Ma commencé dugg nag di seetloo ak di sangatu ak di seetloo. Fu ma seetloo nag ñu ne ma liggéey buñ la suulal la. Fu ma seetloo ñu ne ma dëddale lañ la def, dañ laa dëddaleeg nit ñi, dëddale la ak nit ñi, dañ laa suulal dara. Ba Yàlla def wax dëgg mu xaw a tane. Waaye man li ma ci gën a jaaxal, 2004, man maa ngi judd 465 laa judd, 1965 laa judd. Xam naa seen génération rek laay war a doon.
Waaw, moom Ndiaye xaw a maase.
Est-ce que magee ma koy weer sax?
Waaw. Jóge na fa.
En tout cas.
Ci la jóge fii dem Mauritanie. Defe ni affaire day dañ, mais ba mu demee Mauritanie.
Fa lay fi gën a wulee ñaay.
Sa bënn saan bi réer. Waaw, góor gu ko wax wax kii rek mu jox la boppam.
Ndeysaan.
Di ko def rek, di ko def rek, di ko def rek ba mujj gi.
Mais ba amaatu ci jeneen doom.
Amaat ju jeneen doom, ci la daw ñibbisi nag.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa ni temps bi duñ ko fi may, mais pour nu fi mu nii daal feebar na. Nee na ma fi mu nii ku ma dimbali, ku ma ñaanal ak gynéco bu ko faj, parce que xam na ni moom nekkul. Ñëw na ci rajo bi daaw ba ren mi ngi fiy jaabante.
Te mag la.
Ak psychiatre
Xam naa sama sikkim bii la gis, yaakaar ni man 65 la. Man problème mu nit ñi ñoo ma def, ñoo ma bi jaaw. Man problème mu nit ñi ma jël yenu ko moo tax sama man damaa judd rek bi jaaw.
Mais 65 2020, c'est 55 ans, non?
Waaw.
Mais loolu bëriwul.
Waaw, ah, Yàlla nañ ko Yàlla may.
Oh yéen.
En tout cas, en tout cas.
Yàlla may.
Ful ko ngay wax.
Waaw.
En tout cas daal, Yàlla na.
Kon yow amoo 55 ans?
Kan?
Yow.
Waaw, néeg Yàlla nañ ko Yàlla may.
Ah.
Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla may. Xam naa ne kii moom maire bi.
Kon ban baan gi yàgg su nopp yi, kon baan gi. Baan
Dama ne fekk ma damaa yàgg